أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات.
الشيطان الرجيم.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi bin ko fekkewaatee, di ñaan Yàlla mu nangul nu mboolem jataay yépp ak defal na ci lu kawe njort te boole na ko nun ñëpp, di baalu ak ñëpp, tey ñaan Yàlla mu boole nu baal nun ñëpp te boole nu jégal sunu bakkaar yépp daraja sëriñ bi. Ginnaaw bi noo ngi tolloon ci li sëriñ bi wax ne waqad bayyana lana cheikhul xadimu radiyallahu anhu tariqa salafi saalix alladi huwa nahju nabiyi wa asxaabihi arrachidina wa huwa tariqu alladi saara alayhi huwa walmutarabbuuna fi madrasatihi suufiya. Wa qaala arkaanu bayti jamici alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati qawmun tariqatuhum takfi lmurida adan min almaridi wa anwaa alxururaati tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan. Ba nim àgge mooy sëriñ bu mag bi leeralal nanu yoonu mag ñu baax ña, asalafu saalix. Asalafu saalix mooy mag ñu baax ña, tàmbalee ca saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba ña leen topp ci taabi'oon yi, ginnaaw ba ña leen toppaat ci taabi'oon taabi'oon yi, ba nim agsee ci noonu, ñooñu mooy mag ñu baax ñi. Ñooñu nag sëriñ bu mag bi yoon woowee rek ci la aw, moom la nu leeral itam. Yoon woowa nag mooy yoonu sufiyanke itam, mooy yoonu tasawuf nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, saxaaba yi ci lañ nekkoon, gaa ñu baax ñëpp ci lañ nekkoon. Yoon woowee nag ak diine joojee bu doonub néeg, keno yi nga xam ne ñoo ko téye, sëriñ bi da wax ne ñeent lañ. Arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati. Maanaam bu doonum néeg moom diine joojee yonente bi doon tabax ci ndigalu suñ borom, doon ca woote jëm, bu doonum néeg ñeenti keno moo ko téye. Ñeenti keno yooyee nag mooy jur wilaaya. Maanaam wilaaya kenn mënu caa, néegu wilaaya kenn mënu caa dugg te jaaroo ci ñeent yi ñuy waaj a wax ni, ñeenti keno yoo xam ne ñoo téye néegu wilaaya, nga xam ne awliyaaw yëpp melo yi day doon seeni melo. Ba ca njëkk mooy sumtun wa juucun tawilun baadahu shaharun, mooy noppi ci lépp loo xam ne amul njariñ. Li am njariñ sax ci ay wax danga cee muñ lu baree bare bari. Maanaam ab suufi ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci Yàlla, faw mu ñimee téye aw làmmiñam ci lépp lu amul njariñ. La yonente ba sallallahu alayhi wa sallama digaloon Seydina Abu Umaamatal Baahili, yaakaar naa la, ne ko amsik alayka lisaanak wal yasaaka baytuk. Amsik alayka lisaanak mooy téyel saw làmmiñ. Téyel saw làmmiñ mooy noppil ci lépp loo xam ni amul njariñ. Kon noppi mooy jéego bi jëkk ci wilaaya, mooy jéego bi njëkk ci àgg ci bokk ci awliyaullahi. Kon wilaaya bu doon ab néeg, ñeenti keno yi ko téye, benn bi mooy noppi. Noppi nag ay xeet la. Bu dee sunu Classe gi nga xam ne ñoo nekk ci bunt bi, ñoo nekk ca suuf, seen noppi moom mooy noppi ci lépp lu amul njariñ rek, bañ a wax lu xaraam, bañ a jëw, bañ a rambaaj, bañ a wax lu du dëgg, bañ a wax wax joo xam ne amul njariñ. Maanaam li yonente bi waxoon, min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi, ji lépp wax joo xam ne amul njariñ nga nopp, nga moytu ko. Moom la yonente bi waxoon rek waaja Abu Sayyidina Abu Umaamata al Bahili ne ko amsik alayka lisaanak, téyel saw làmmiñ. Dane ko man najaatu wala kayfa najaatu, naka la ñu def ba mucc? Mu ne ko amsik alayka lisaanak, téyel saw làmmiñ. Jamono jam ko doon waxee nag day mel ne jamono ji la gën a mat a yittewoo, mooy téye saw làmmiñ. Waxoon na bu ma juumul Sayyidina Muaaz ibnu Jabal ne ko lii dugal nit ñi sawara du lenn lu may ngóobiiti seen làmmiñ, ngóobiiti seen làmmiñ. Maanaam ëllëg koo gis mu dugg sawara li cëpp aw làmmiñ ko fa dugal, wax lu mu warta wax wala mu jëw ku mu warta, ndax fi ne wax daa rëy lool fi ne benn baat moo lay dugal ci lislaam fi ne, waaye benn baat rek moo la ci génne fi ne. Suñ mag bii nu àndal benn baat lay booleeg moom, ndax da nga ñëw jébbalu, jébbal naa la sa bopp ngeen ànd, waaye benn baat mën na la cee génne yóbbuwaat la fa nga nekkoon. Kon wax lu rëy rëy la, ginnaaw benn baat moo lay dugal ci lislaam, waaye benn baat mën na laa dugal ca kéefar, mu loolu sëñ bi lu rëy rëy la. Waaw, moo tax làmmiñ wax nañ ne cër yëpp bu ñu xëyee suba danañ ko song ne ko ah dimbali nu boobul wax loo xam ne moo ni dugal, ndax làmmiñ fi ne léeg-léeg mu wax loo xam ne cër yëpp ay maase dugg. Nit ki dana wax loo xam ne dañ ko yóbbu ci kaso ba tëj ko, cër yëpp tële, tànk bi dootu mën a dem, bët bi dootu mën xool ca biti, gis jant bi sax dootu gisati, xol bi waxe no dara dootu kii. Moo tax wax ne cër yëpp bu ñu xëyee dañuy wax làmmiñ ñu ne ko yow kat yaay koo xam ni soo amee jàmm rek noonu ñëpp nu am jàmm, kon nag na nga fexe ba tey jii moom bul fi wax lenn lu ñu dugal. Kon jëmmi noppi ak téye saw làmmiñ loolu mooy jéego bi jëkk nga xam ne yonent bi da ko gàttaloon ca xadis ba wax ne man samata najaa, man samata najaa, maanaam ku noppi rek mucc, ku noppi rek mucc. Léeg nga gis nit fi ne benn baat rek mën nga ko wax ci dëkk fi ne dëkk ba jóge ca noonoo koo xam ni bari na dëkk yuy xeex fi ne, te benn baat bu waay wax rek moo indi xeex ba. Waaw, li mag ñi daa wax ne penc moo gis jàmm am fa, maga fa xam lu mu waxut. Nit ki bu dee def lu mu xam wax ko, maanaam lee mu jur ay woo xam ni kenn du ko mën a fay. Waaw, yonent bi sax dara wax ne nit ki koo xam ni lépp lu toq ci xelam rek da koy daal di wax, nee na kooku foo ko fekk du doon wax ko tub dëgg. Nit ku dëggu dëgg dëgg maanaam du def lu mu xam wax ko, bu xamee fukk sax xaaju benn ba lay wax, waaye du wax benn ba. Kon jëmmi noppi mooy li jiitu ci maanaam bunyaanu wilayaat, ni ko sëñ bi waxee, arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati. Sumtun la ca jiital, te mooy noppi, téye saw làmmiñ ci wax joo xam ni xam nga sëñ mag bi ab naar mas naa ñëw, sëñ Basiru ko nettali ne ko kayfa xaaluka, mu ne ko xaalu naa tarku ma laa yaanina. Kayfa xaaluka mooy naka sa mbir, xam nga loolu jàmm sant la. Sëñ mag bi dawul jàmm sant, jàmm sant yi ñu def nii, ana waa kër gaa, xam nga fi ne wolof yi léegi sax xëy na gën naa woyof, léegi moom jamono jee ko mayetut, waaye bu njëkk dañ daa toog waxtu woo xam ne jàmm sant rek lañ def, ana waa kër ga, ana waa Ndakaaru, gëj nga dégg di wak. Sëñ mag bi ne wax na ne am na ku mas a ñëw ci moom, mu di ko laaj, muy wax dëkk sàngam sàngam laa nekkoon, jóge bërëb sàngam, fu ne mu tudd, mu ne ko yéen dal damaa ragal ne damaa yaakaar ne bu ma leen laajee ku ci ne foo nekkoon, da nga war di wax maa ngi ci diggante imaan ak islaam ak ihsaan, waaye di tudd ay dëkk yu kenn xamul lool, xamul lool mu nangu koon. Kon jéego bi jëkk ci dox jëm ci yàlla mooy noppi, téye soo làmmiñ. Waaw, fi ne mën nga wax fii benn baat, gis nga ci xadis yi fi ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu. Gis nga xadis boobu li ci yonte bi wax, ku ko wax 100 yoon nga xam ne lam ca digal lépp. Fi ne da nga gis benn baat yu ndaw yoo xam ne ndax ne ki ko def fi ne subhanallah walhamdulillah, nga xam ne boo ko waxee rek maanaam defal nañ la jardin bu mag ca aljana, tool bu rëy, garab yu bari yoo xam ne da nga ko daa tabax fa aljana. Xam nga loolu moo gën nga nekk fii di tudd yu kenn xamul, ay politique ak yu kenn xamul nga di ko wax. Kon wax daa rëy, daa rëy lool te diis. Waaw, Moo tax lu maanaam lii maanaam nit Yàlla yi foo leen fekk dañuy noppi, noppi seen melo lay doon. Wax ju bari nii du doon seen mbir. Jamono ji nag maanaam daa mel ne yii soññee ci wax sax daa gën a bari léegi, ay WhatsApp ak nga xam ne groupe yu ne ñu ubbi ko, groupe bu sëti nangam, dayra bu ne ubbi sa groupe bu ko dee nag xam nga xam ne boo ci bokkee day mujj yow ci wax ngay dëkk ak déglu ay wax, te loolu nag boo koy def fi ne doo dem fenn moom. Moo tax fi ne boo gisee yonent bi la gaa yu baax yàgg nañu wax ne fi ne mujjug jamono ci la wilaaya di gën a yomb, ndax day jafe, mboolem liy maye wilaaya day jafe. Moo tax nag ki gën a góorgóorlu rek te am pas-pas te am dogu mooy doo moo ci mën a am dara. Moo tax lu mu def day daal di am dara. Kon loolu moo ci jiitu, sumtun wa juuxun nag moo ci topp. Juux mooy ñime ab xiif, ñime ab xiif waaw. Juuxun tawilun nag la sëñ bi wax. Gaa ñi moom yeneen téere yëpp buñ koy tekk dañ laa ne juuxul wasat la ñuy wax, waaye sëñ moom juuxun tawilun la wax fi. Maa ñime xiif bu metti. Xiif bu metti mooy wàññi sa xéewlu. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadis bi imaamu Tirmisi nettali ak Ibnu Majid wax na ne maa mala ibnu aadama wi'aan charran min batnihi fa in kaana laa maxaalata failan fa thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Nee na ndab li nga xam ne moom ndab yi nga yor li ci li nga xam ne ndab li nga xam ne feesal ko mooy yées ci ndab yi nga yor mooy sa biir. Benn biir moom waroo ko duy ba mu fees moom. Ne da nga ko war maanaam boo ko mënta ñàkk a duy da nga koy xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi nga def ko ñam, benn xaaj bi nga naan ko, benn xaaj bi nag nga bàyyi ko di ko noyee. Waaye boo ñëwee duy yëpp xam nga maanaam dootoo mënati dara. Boo ñëwee xaaj yëpp nga def ko aw ñam, xam nga dootoo amati foo noyoo, doo loo mën lu muy tëdd rek. Moo tax ki nga xam ne boo xewloo sax fi ne gis nga da nga daa tayal, tayal moom nga daa def. Fi ne ñu bari da nga koy seetlu ni bu bëccëg bi boo xewloo fi ne bëccëg bi doo ci mën a dara, tëdd rek ngay mën daanaka. Waaw, boo bëggee def lu bari fi ne daanaka faaw da ngay bañ a xewlu fi ne. Te fi ne boo xewloo fi ne gis nga daal daa tàmbalee ñaq diis nes tuuti itam nga tàmbali aajo woo yeneen i mbir. Fi ne tey boo xewlu faaw nga tàmbalee naan. Fi ne bëccëg bi boo xewlul mën ngaa bañ a naan fi ne ci bëccëg bi. Moo tax lekk gu bari jamono jii nii bu ñu seetloo feebar bi gën a bari mooy feebaru yaram wu rëy. Loolu moom feebar la boo xam ne zahira fi ne ci àdduna bépp la, nga xam ne moom ñëpp a koy jàmbat. Moo tax lislaam moom mooy diine ji gën a jag, gën a sell, gën a mat, gën a baax, gën a nga xam ne moom mooy diine fu suñu borom, inna diina indallahi lislaam. Nga xam ne maanaam ki nga xam ne mooy dundu lislaam dëgg-dëgg fi ne wér-gu-yaram da ko yomb. Boo gisee yonte bi ne suumu tasixu, maanaam na ngeen di woor ndax ngeen am wér-gu-yaram. Ndax fi ne tey nit ki fi ne li ñuy wax mbaq ci biir almaida, mbaq gi nga yor fi ne moom fi ne li nga ci dugal ci bëccëg bi xam nga da koy dëbb, da koy mel lu ko dëbb, di ko moqar ñi, di ko moqar ñi ngir bam nooy mu doog ko tasaare ci biir yaram li war a nekk dara, li war a nekk fee, li nga xam ne baaxul mu nga génnewaat ko. Léegi loolu nag boo xëyee def dara ci mbax gi mooy ndékki, xam nga loolu waaye mu nekk fa moqar ñi bala moo jeex nga dugalaat dara. Añ jot, xam nga fii xewal daa bari, bu añ jotee xam nga nga dugalaat li ngay añ moom xam nga day bari moom, bala mu ko lijjanti ba mu jeex xam nga reer ñëw. Boo reeree itam waay bala mu ko liggéey ci guddi gi ba mu jeex it gis nga nga xëy ndekkiwaat. Xam nga machine la boo te machine fi ne machine boo xam ne du taxaw fi ne fokk fekk day yàqu. Machine yii nga yéen téléphone yii nii loo ci xam du taxaw amul sikk, maanaam day daal di yàqu léegi, loo xam ne waxtu mi nga takk day daal di yàqu. Moo tax lislaam indi woor koor, nga xam ne nga am bis boo xam ne moom da nga koy may mu moqar ñi la fa ne lépp ba mu jeex mu noppalu nag ab diir nga doog ca dugalaat dara. Xam nga loolu moom lu xel lu yenu maanaam. Léegi nag maanaam loolu rek daa yenu maanaam ba tax na lekk gu bari ënt ak wér-gu-yaram, ënt ak wér-gu-yaram. Moo tax suumu tasixu, moo tax xiif, ñimeef xiif dafa bokk ci doxum góor Yàlla yi, lii may ak wilaaye xiif da cee bokk. Te sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon. Fi mu ne ginnaaw lañ maanaam fi ne lañ dugal maanaam fi ne soxna Aysa, sëñ bi nettali na ko, wax na ne soxna Aysa nee na bidaa bi njëkk mooy lekk ba suur, lekk ba suur maanaam mooy bidaa bi njëkk ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bidaa boobu nag kenn du ko wax moom, gaa yi yeneen lay wax waaye Gaa yi njëkk gën a mën a wax bidaa fi ne ñoo gën a mën a xewlu moom, nga xam ne xewlu rek. Te bidaa bi njëkk mooy lekk ba suur. Moo tax ñi mépp xiif, loolu dafa bokk ci doxub góor yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon dunde. Borom al matalibul aaliya wax na ne, nettali na xadis boo xam ne wax na ne soxna Aïsa radiyallahu anha moo ko wax, nee na maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa xamiisul batni. Nee na yonent bi bi muy génn àdduna, biir bu woyof la fi génn, la génnaale, biir boo xam ni dara nekku ci. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne yéen ñëpp gis ngeen ko, ñu wax ne danaa jël ay xeer sax di ko takk ci ndiggam ngir mën a dëgërlu ba mën a julli. Xam ne moom fi ne xadis yu wér, soxna Aysa wax na daa nañ tegale 3 weer te cin du tàkk ci kër gi, nga ne ndox la ñuy jëfandikoo ak tàndarma. Soxna Fatima doomam wax na ni mas na ko indil aw dogu mburu boo xam dana ko lii kat danga ko fa am ci kër ga, ma ne naa la ci indil. Waaye bi mu ñëwee ba yonente bi barkeloo ko, da ko wax ne ko: Fatima, 3 fan a ngi de, lii nga ma jox moo njëkk a dugg sama gémmiñ. Te booba maanaam du ceegéen da ko kii, waaye lu mu xewlu booba moo fa amut, lu mu xewloo ci boobu moo fa amut. Fi mu ne borom at targhib aw at tarhib, yaakaar naa Mundiri, al Mundiri net li na ne Sayyiduna Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ne mas na maa dugg ci yonente bi, fekk ko mu toog. Nee na ma ne ko: yaa rasulallahi, araka jalisan, araka tusalli jalisan. Fekk boobu day julli, waaye day julli gàpparu toog. Fa ma asaabaka? Ne ko lu la jot, mbaa jàmm? Ma fekk ginnaaw da ngay julli, nga xam ne taxawut. Yonente bi daa taxaw di julli moom, gis nga daa takk ndigg sax ci ay xeer ngir mën a julli. Waaye keroog dama ko fekk, nee na muy julli toog, mënta taxaw. Ma ne ko: fa ma asaabaka? Fa qaala: aljuu, ab xiif dee ma jot, dama xiif ba mënuma taxaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa bakaytu. Seydina Abu Hurayra nee na ma daal di sama ronkoñ te tuuru, ma am lu ma met. Xam nga yonente bi yàlla bi nga xam ne moom loolu bu Seydi wax waraawadatu aljibaalu summ, ah nu mu ko waxaati, fa araha ayyama chamami. Maanaam nga xam ne moom adduna si yëpp buñ ko sàkkee moom moo tax. Nga xam ne sax suñu borom masal na yebal Jibril mu ñëw laaj ko ndax bu la neexee yàlla def la nabiyan malikan aw nabiyan abdan, mu tànn nabiyan abdan. An daan tegal ay fan dara du takk ci kër gi. Fi ne lépp loo xam ne mas na koo dikkal ci xéewal itam da ko daa séddale. Mas na am sàmm arab boo xam ne da koo may jur goo xam ni fees na ñaar diggante ñaari montagne. Waaw, gis nga kon dëddu adduna moom daa bokk ci diine moom. Waaw, soxna Aysa xam na xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim yëpp nett nañ ko, wax na ne ma shabia alu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min xubzi sha'irin yawmayni mutataabi'ayni xatta qubida sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mësuñoo lekk ba suur. Nee na kër yonente bi mësuñoo xewloo ba suur ci maanaam mburu moo xam ne dañ ko defar rek pepp, ñamu pepp daal boo xam dañ koy liggéey, loolu mësuñu cee suur moom 2 fan yu toftaloo. Mais mën nañoo am benn bi sax nu xewlu ci, waaye boo ëllëgee rek doo xewlu nga doo gisati. Léegi tàndarma la ñuy joxe ak ndox. Xam nga tàndarma ma ngi ca dëkk boobu dafa daa ñor, du lu ñuy jënd boobu. Sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog moo tax Seydina Abdullah ibn Abbas daana wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yabitu layaali mutatabiati taawiyan taawiyan, mooy dara fanaan ay guddi yu bari yoo xam ni dara dugg ci gémmiñam, nga xam day tëdd noonu rek, li ñuy wax fande, noonu lay def, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag jëmmi dëdd, maanaam xiif boo xam ni ak woyofal ak lekk, loolu moom ci diine la bokk, mooy yoonu wilaaya itam. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a àgg ci néegu wilaaya, ni ko Sëñ Tuubaa waxee: arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayati, sumtun wa juun. Sumtun noppi, téye saw làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, dégg nga, ak mboolem li am njariñ sax te amul la solo te du la may dara, waaye xiif moo ca topp, ñi meem xiif. Moo tax Sëñ Tuubaa, gis nga, loolu la digle: wal tajaalul juu'a taamakum.
Ñam daa tërbiye loolu leen daa digal, mooy na ngeen def xiif muy seenu ñam. Waaw, fal taj'alul ju'a ta'amakum. Fi ne sëñ bi dëkk fii, sëñ bi ñang ba Aliou Ñang, sëñ Aliou Ñang man sëñ Abdou Ñaan mas na maa nettali ne mas na koo nettali moom bi sëñ bu mag bi jógee ci géej gi da ko woolu ca njaareem yaakaar na, wala boog waaw bi mu jógee ci géej gi daal ba nekk njaareem daa mel la ko woolu. Jóge na ci géej gi ba dem gànnaar ba dem njaareem yaakaar naa doo ko woolu, waaye bi mu ko wooloo nag fekk boobu daa jekkee gi laaj ne anamu moom ndax mi ngi dund, ñu ne ko mi ngi dund. Fekk da ko boole woon ak borom Daaru Muxti. Xam nga ñu baree bari bi sëñ bi delsee dañoo delluwaat fi ne bari na ñu borom daaru boobu sëñ bi dem ci géej gi da ko bàyyi woon ak njaboot gi, ña doon tërbiye ak ñëpp ci loxoom la nekkoon. Am na ñoo xam nag bi sëñ bi ñëwee dañoo delluwaat ci sëñ ba, am na ñoo xam ne ñoo far toog. Sëñ Aliou Ñang daa bokk ci ñooñu. Nee na moo ko sëñ Aliou Ñang ko nettali ne ko ba ko sëñ bi wooloo da ko laaj, da ko laaj waaw, fekk sëñ bi daa toog ba mu yàgg mu ne Aliou Ñang a ngi dunda, ñu ne ko waaw mi ngi dund, mu woolu ko. Ba mu ko woowee nag ba mu ñëw nag mu laaj ko waaw foo nekkoon, mu ne ko maa ngi ci Cerno, maa ngi ma boole woon rek, maa ngi ma boole doon rek. Mu ne ko yow de bu ñëpp defoon ne yow du ma sonn. Waaw, ne ko nag fàttaliku nga, daa mel ne ko waaw yow de bokkoon nga ci sancu Tuubaa ba. Nee na mu ne ko waaw fàttaliku naa ko de. Ne ko booba de am nañ fa ñetti fan yoo xam ne lekku nu naanunu, nga indil nu ab xaal, nee na nan ci barkeelu. Ne mu ne ko booba de damaa dem ba mu yàgg sama borom xamal ma ne ma gaa ñi ngay liggéeyloo ko duñu ay malayka, jox leen ñu lekk te naan. Waaw, waaye loolu li ma ci soxal ci nett li rek mooy gis nga sëñ moom mi ngi leen di liggéeyloo waaye bayul xel moom seenu lekk ak seenu naan moom. Fi ne mboolem ñu daa tërbiyew sëñ bi, sëñ bi yoreel loon lekk ak naan fi ne lekk ak naan moom léegi la ko ab sëriñ di amee lu dongal tërbiye de, waaye bu njëkk moom yaay lijjanti yow noo lekk ak noo naane, waaye loolu moom bokku ci woon. Waaw, nee na sëñ bi nee na ba ma suñu borom xamalee loola ma xam ne lekk ak naan xaal boole na ko, moo tax ma indi leen ab xaal. Waaw, waaye xaal xam nga ñetti fan nga am ko sëñ bi, maanaam ci xaal boo xam ne mbooloo mu toll noonu, xam nga loolu moom. Waaye fi ne loola mooy tërbiya ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñi ñuy wax ahlu sufa, ahlu sufa Ibnu Majata nett na ci, tudd na ci ñu bare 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 bare. Ñoom ay dongay tërbiya lañu woon. Néegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñoo nekk ci càmmooñu jàkka ji, boo ko jeexalee dafa am mbaar muñ def ci ginnaaw jàkka ji ñoo xam ni fa lañ daane. Waaye Sayyidina Fudalatu bnu Ubayd radiyallahu anhu wax na ne daanañ julli ci biir jàkka ji ba mu yàgg kenn kenn xawe ko ci ñoom daanu ngir xiif bu metti, du mën a taxaw, ndax daanañ fa ñoom ay fanit yoo xam ni duñ xewloo dara. Fi ne yonente bi mooy def léeg-léeg xéewal am mu indil leen ñu barkeelu ca, waaye léeg-léegi dara du am ñu toog fa rek nekk fa. Am na ñoo xam ne am mbubb muñ sol sax dawuñu ko am ci ñoom. Yonente bi da leen daa liggéeyloo ak di leen yónni. Ku mel ne tey Mus'ab ibnu Umayr, Mus'ab ibnu Umayr dafa bokkoon ci waxambaane yi nga xam ne ca Makka ñëpp a leen xamoon, ñu yore ñu bari lool xéewal te jag, nekk ñu teel a sotti. Waaye gis nga dafa bokkoon ci moom ci ahlu sufa la bokkoon te jot a am kër. Fi ne ku mel ne Seydina Ali moom mujj na am kër dem, kenn am na ñoo xam ne ñu génn am jëkk am kër, am na ñoo xam ne jotuñu am kër, jotuñu samp kër, waaye moom ca Uhud la daanu. Waaye gis nga ba muy daanu mbubb mi mu yor nga xam ne menn mbubb rek la am, day def buñ ko xëccee bëgg ko sàng tànk yi bopp bi muriku, buñ xëccee ca bopp ba bëgg sàng bopp bi tànk yi muriku. Nga ne yonent bi ba mu ko tiimee ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy ngir fàttaliku nam meloon démb, lam yoroon ci xéewal ak ni mu jege woon ak ni mu kii. Waaye gis ngeen fi ko lislaam ak ngëm fi mu ko yóbbu rek, moo tax loolu ci diine la bokk. Seydina Abu Hurayra nettal na ba tey yonente bi soow muñ ko indil, loolu sax xar baax da ci feeñ, boo xam day ñëw jox leen ne naan leen. Ñee nag lu xaw a jóg 70 lañ moom, matoon nañ 70 ak nangam ahlu sufa, kii naan kii naan kii naan. Nee na ba ak Seydina Abu Hurayra nee na ma naan, nee na jox yonente bi, te nee na kaas bi la ca ne kenn ku ne boo naanee ba sa xol sedd, kaas bi la ca ne dara du ci soppiku, day mel ne dara jógu ci. Waaw, loolu bari na. Seydina Abu Hurayra nettal na moom ci ñooñu la bokk, ahlu sufa ci la bokkoon. Nettal na ne moom génn na ba tey dem si kër Seydina Abu Bakar di ko laaj ay masala yoo xam ne nee na masala mi li yitteelu ko, waaye la ko ci yitteel mooy bëgg xéwal fekk ko ba mu.
Maanaam ñu woo ko ci xéwal gi. Mi nga kon jëmmi aljuu muy xiif, loolu nag ci diina la bokk, maanaam ci doxub gaañu baax ñi la bokk. Moo tax sëñ bi wax ne sumtun wa juuun tawilun baadahu shahrun. Ñeenteel ba, ñetteel ba mooy lan? Mooy dundal guddi nag, wàññi nelawi guddi. Sëñ Tuubaa daana wax ne moytu leen tër bi, moytu leen tër bi, wàcc leen lal yi te dem ci der yi, ndax bés a ngi ñëw, ku bëgg a tëdd da nga tëdd, ku bëgg a tëdd da nga tëdd. Loolu sëñ bi daana ko. Moo tax sëhër loolu ci lii may li maanaam jéego yi nga xam ne jéego bu mag la ci lii may wilaaya. Maanaam mësta am wëlli yu woo xam ni day nelaw ba bët set guddi yëpp, loolu amul ci kaw suuf moom, mësta am moom. Maanaam loolu Sëñ Tuubaa wax ne ca Masaalikul Jinaan ne bëgg yàlla da ko fekkuwut, maanaam moo woote ne bëgg nga yàlla te bu guddee nga nelaw ba bët set, loolu moom ne ànduñu. Waaw, moo tax jëmmi sahar moom loolu boo gisee farata lañ ko def sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kon sahar dafa bokk ci moom it yoonu wilaaya, néegu wilaaya daal ñeent yi ñoo ko téye, mooy noppi ak téye saw làmmiñ, ba ca topp mooy ñime ab xiif, juu'un tawilun ba'dahu saharun. Sahar mooy guddi gi itam nga ñimee muñ ay nelaw ngir jaamu yàlla. Mi ngoog fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne am na ci aljana bërëb yoo xam ni yu ko gën a taaru amul, ndax yura zahiruha min batiniha, maanaam boo nekkee ci biir da ngay gis seen maanaam biteem, maanaam biti gi dara du la ci ëmp, waaye biir biti gi boo ci nekkee biir mën nga maanaam bo moom daal bërëb yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Moom bërëb la yoo xam ne moom foo toll da ngay gis, maanaam ki ca ne moom day gis dara du ko ëmp ca la ci biti. Nañ ko defaree daal jagin wa ak jekkaay ba moom yàlla rek ko xam. Waaye aaddaha llahu liman alaana alkalaama wa ataama altaama wa taabaa siyaama wa salla billeyli wa naasu niyaaman. Nee na ñi ko yàlla waajalal mooy ñi nga xam ne seeni wax day nooy, duñu wax wax ju tàng ju tar, te it dañuy joxe aw ñam, te itam dañuy mën a woor. Waaye nag wa salla bil layli wa naasu niyaam, maanaam guddi gi itam bu ñëpp dee nelaw ñoom dañuy jullil yàlla, dañuy nekk di jaamu yàlla. Ah, loolu moom it ci màndargay gaa yu baax yi ci la bokk, te mooy dundal guddi gi. Mi nga kon jëmmi sahar itam ci la bokkoon, te mooy dundal guddi gi. Loolu itam sëñ bi wax na ci lu bari ca Masaalikul Jinaan, bu ngeen ko fàttali ko. Dundal guddi gi moom daa bokk ci luy màndargaal bëgg goo bëgg yàlla subhanahu wa taala. Ndax guddi moom waxtu dallu la, nga xam ne bakkan bi nelaw rek lay bëgg. Kenn ku ne daanaka, ndax bëccëg moom waxtu yëngu la moom, waaye guddi nag waxtu wéet ak sa bopp la ak dallu. Nga xam ne yi bakkan bi bëgg ay nelaw ak yéen demee, guddi nga koy mën a dëgg-dëgg. Yooyu nag boo ko waxtu woo nag, boo ko joxee suñu borom nag, xam nga loolu day rëy fo loolu ci suñu borom, day wane ne yow yàllaa la ñor. Rawatina guddi kenn nekku fi, xam nga bëccëg moom bu fi gaa yëpp nekkee, xam nga booy jullee ka def mbir, loolu yàlla mën naa tax, waaye gaa yi mën nañoo tax itam. Guddi nag moom bu fekkee la ngay def yow rek a ne, loolu itam day wane ne yàlla rek a tax, maa ixlaas da ci yomb. Moo tax fi mu ne ñu gis bari na lool ci asaar yi ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya yi wax ne ki nga xam ne sax dafa saxal xiyaamu layli, ëllëg du yem ci moom mu mucc, waaye ak njabootam day bari ñuñ ko ci rambuloo. Loolu bari na yu koy ay asaar yu koy tegtale yoo xam ne day wane ne maanaam yasfa'u fi ahli baytihi. Mi ngoog kon jëmmi tatajaafa junubuhum anil malaaji, gis nga suñu borom tagg na ñi nga xam ne dañuy dem ba guddi ñu ne fa ñukk lal yi, Dem ci der yi ni ko sëñ bi waxee. Waaw, mi ngoog. Kon dundal guddi gi itam, xiyaamul layli, loolu it ba tey ci ponki, dégg nga, wilaaya la bokk, lu mënta ñàkk itam ci doxub gaañu baax yi la itam. Mi ngoog. Sëñ mag bi moom mooy koo xam ne mës a nelaw guddi moom. Sëñ mag moom, ni ko sëñ Basiru nettali, mooy koo xam ne mës a nelaw guddi. Gis nga ba muy doog a feeñ, wax na ne soxna Jaara Buso radiyallahu anha da ko daa wax ne ko, da ko daa nettali di ko wax ne ko xiyaamul layli dëbu saalixiina, maanaam gaañu baax ñi dafa bokk seen baax ak seen aada, dañuy dundal guddi gi. Waaye nee na booba la tàmbali, bu guddee day dem ca jàkka ja, am ñu ne ci biir néegu soxna si fi mu daa jullee foofu lay dem taxaw fa. Maa ne boobu demagul daara moom, waaye dana fa taxaw ngir ginnaaw nee nañ ko gaañu baax ñi dafa bokk ci seeni màndarga, maanaam dundal guddi. Boobu la tàmbali moom bu guddee mu dem foofee nga xam ne fa mooy jullikaay ba, mu di fa taxaw. Xam nga kooku boobu la ko tàmbali. Bi nga xamee ne dem na nag ba jàng ba noppit, sëñ Basiru nee na moom mësula nelaw guddi moom. Waaw, moom mësta am néegum nelaw fi ne. Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne mësta tëdd sax cib lal boo xam ne tëdd tax mësu ko am. Waaw, moom ci ay derak yooyu la doon dëkk, la doon tëdd. Waaw, gis nañ borom Daaru Muxti mi rek nga xam ne moo ko yar. Sëñ Modou Awa Balla nettali na li sëñ Basiru Anta Ñaŋ nettali, wax na ne mas nañ ko defaral ab néegu ñax boo xam ni dañ ko dër, dañ ko dër. Nee na bi mu ñëwee seetsi ko, sant leen ci loolu, ne leen am na solo, waaye nag dër bee ko yàq, perong bi, tabax bee ko yàq, ne dangeen koy toj, nga xam dañoo toj perong ba. Ndax mu teg ca ne àdduna tabax xaju fi, tabax xaju fi. Moom ci ay néegu ñax la doon dëkk, waaye moom it mësta tëdd ci lal, ci ay dara ki tëppi la laa tëdd. Man dund gu ñagas googu loolu ci la gaa yooyu nekkoon. Léegi nag li xorom nag mooy xéewal yi nga xam ne moo nu dab si nag moom ginnaaw bi, maanaam ndax Yàlla danoo bëgg nun indil nu xéewal yi, bàyyi xañ ko gaa yu baax yooyee. Xam nga loolu yéenul maanaam, wala bokk xam nga xéewal yi moom buntub tiit la war a jur ci nun fi ne. Xéewal yi nu am nii te Yàlla xañoon ko sëñ mag ba gaañoo yee, loolu moom buntub tiit la war a jur ci nun. Kon sëhër dafa bokk ci, dégg nga, néegu wilaaya. Boo ci bëggee tabbi, jéego bi nga xam ne mooy ñetteelu jéego bi nga xam ne moo la cee tabbal, loolu mooy sëhër. Sumtun wa juucun tawilun baadahu shahrun wa uslatun an shuyuxin bil isharati. Uslatun moo ci topp. Usla mooy lan? Mooy beru ak wéet ngir jaamu Yàlla. Waaw, dafa am ñaar yu gaa yi gaa Yàlla yi wax, xalwa ak usla. Xalwa moom xeet takwin lay doon rek, boo xam ne ay fan lay doon, 40 fan wala ay weer wala yu deme noonu, wala sax benn ay bis wala ñaari fan, ñetti fan. Waaye usla nag mooy beru. Usla itam ñaari anam la. Mooy gaa yi door a jug moom day aaje ñu génn nit ñi moom, ndax nit ñi dañ leen di fabbi ak waxi nit ñi ak ñooy woo génn nit ñi. Waxuñu nag mooy nga génn dëkk bi, waaye nga moytu jaxasoo bu bari bi lañ bëgg a wax, moytu jaxasoo bu bari bi, moytu jaxasoo. Sëñ Tuubaa boo gisee noonu la ko tudde, daa mel ne moytu jaxasoo. Usla mooy moytu jaxasoo. Ñi nga xam dem nañ ba Yàlla defal leen ak matit, ñooñu moom mën nañoo nekk ci biir nit ñi, waaye seen xol mooy sori nit ñi. Waaye loolu xam kii doog a tàmbali mënu ko. Maanaam boo nekkee ci nit ñi, daa mel li ñuy wax rek ci la sa xel di xalaat, waaye nga nekk ci nit ñi ba noppi sa xel ne ci Yàlla, xam nga loolu yombut. Moom la ñuy wax, moom lañ tuddee al, nuñ ko tuddee sax, al uzlatu fi tajalli, yaakaar naa, wala am na nuñ ko tuddee al jalwatu fil xalwati, wala al xalwatu fil jalwati, ñoonu lañ ko tuddee, waaw, al xalwatu fil jalwati. Kon jëmmi uzla te mooy beru. Beru gi jubluñ ci sax nga génn nit ñi fi ne, waaye li ñu jublu dëgg-dëgg mooy nga fexe ba loo xam day féexal sa xel. Xam nga boo nekkee waxtu ne ci biir nit ñi, garam place ak yooyu, lii ñëw ci yow ci xalaat daa bari fi ne, te xel lu ci dugg rek fi ne maanaam denc na ko. Moom mémoire yi ngeen yor ñoo yem, ma nga ca biir. Léegi nag yi ci dugg bu baree nag day xatal bërëb, te yëpp fi ne maanaam léeg-léeg day ñëwaat ci sa xel nga di ci xalaataat. Rawatina bu dee da ngaa nekk ci biir nit ñi moom, faaw ngay xool te sax sa bët lu mu tege rek faaw sa xel xalaat ci. Fi ne nag mën ngaa wéet nag nekk ci tere yi, loolu it ba tey moog biti bi sax koy tane léeg-léeg.
Ndax télé itam yaa ngi gis yoo xam ne fu ne mu adduna sépp ngi gis, xam nga loolu it maanaam moo gën a rëy sax moom, yaa ngi mel ne koy jaxasoo ak adduna sépp. Moo tax wéet moom mooy nga bàyyi yooyu yëpp nga xam ne day dugal ay mbir ci sa xel, ndax liñ jublu mooy sa xel gën a féex ba Yàlla gën koo dëkkee ak xalaat Yàlla ak li jëm ci Yàlla. Yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi. Mi ngoog. Kon jëmmi uslatu mënu la ñàkk. Usla nag dañuy gis ñoo xam dañ koy dingat, waaye usla daa mënta ñàkk ci doomu aadama. Fi ne tey mooy muxaasaba. Am na ci biir usla ñu tuddee al muxaasaba, mooy day tax nga mën a li calculer sa bopp, li jënd sa bopp. Fi ne nit ñu baax ñi am na ci ñoo xam ni bu ngoonee dañ daa xool liñ fi wax, dañ daa xool liñ fi wax ci bis bi ba xam ñaata baat la, ak it ndax baat bu xaraama ngi ci ak yu demee noonu. Loolu mooy muxaasaba. Waaw, loolu mooy muxaasaba. Fi ne commerçant bi fekkee ne gaa kilifa yi commerce, bu fekkee ne da ngay jaay rek di wéy, doo toog mukk réglé. Xam nga léeg-léeg ñu tëj bitig bi dugg ci biir réglé mbir yi, loolu ci ngay xam ba xam yaa ngi dox wala doxoo. Seet nga ko muxaasaba boobu mënta ñàkk nag. Fi ne commerçant yi faaw ñu def réglé boobu, nga xam ne loolu duñ ko def par juróom benn weer, waaye fi ne bis bu set it ñu dugg ci bis bi. Am jamono joo xam ne moom dañuy tëj bunt yëpp moom, dugg xool li dugg si ak li génn ak mbir mi ngi doxam doxut. Bu fekkee ne wóor la lii moom da ngay perte, nga xam doxut fi da nga daal di yemale commerce bi moom, da nga ko daal di yemale. Loolu nag daa mënta ñàkk ci doxu waaju ne, maanaam dox jëm ci Yàlla, loolu mënta ñàkk. Bis bi itam boo tëddee guddi war ngaa xalaat li nga fi wax lépp ci bëccëg bi ak li nga fi jëf. Su ci amee yu naqari Yàlla nga jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala, wa bil asxaari hum yastaghfiruuna. Su fekkee lu baax la nga sant ca Yàlla te ñaan mu nangul la ko nag, te ñaan ko itam mu musal la ca ci mboolem yi gàkkal jëf, ay ngistal ak naw jëf ak yeneen demee. Kon jëmmi uslatu itam mooy jéego bi mucc, mooy nit ki itam ki nga xam ne bëgg naa dox jëm ci Yàlla daal, li jiitu mooy ñeent yi moom nga xam ne moo koy dugal ci wilaya. Waaw, te wilaya boo ca xasee dugg nag moom tawfeex foofu la tàmbalee moom. Waaw, ñett yi nag uslatu mën nañ koo déggee ci xadisu Abu Umamat al Bahili, Sayyidina Abu Umamat al Bahili boobu ma waxoon rek, te mu laaj yonente bi ne ko man najaatu. Xadis bi moom la imaamu Tirmisi nettali ak imaamu Bayhaqi ak ñeneen. Ne ko nan la ñuy def bu mucc? Yonente bi ne ko amsik alayka lisaanaka, mooy teel sa làmmiñ, wal yasaaka baytuk, te nga toog ci sa kër, na la sa kër xajoo, mooy na nga téye sa tànk, bul def waxtu ne ngay dox. Wabki ala xatiatik nag, maanaam biir usla itam boo ko defee ak xëlwatu itam, maanaam wéet ak sa bopp boo ko defee, wabki ala xatiatik mooy say bakkaar ak say gàkk-gàkk ak say sikk ak sa topp bànneex ak mboolem yi ne ci yow, yooyu ngay xalaat di ko jéggalu Yàlla ba àgg ci di jooy ngir maanaam naqari gum la naqari. Boo ko defee Yàlla jéggal la. Mi ngoog. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ci njëlbeenu lislaam, njëkk muy tàmbalee woote, da daa dem ca xaaru Xira di fa def ay fan yoo xam ne bu ma saa dem fi ne soxna Xadija da koy defal ab yóbbal, ay xéewal yoo xam ne da koy takkal ngir dafay def ay fan, daana fa def fan yu bare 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 bare. Al layaali dhawatil adad moom la wax noonu la, moom moo nekk ci Saxiixu Buxaari, soxna Aysa nettali ko radiyallahu anha, nee na ba ni ko Yàlla yónnee, waaye dana def day am ay fan yoo xam ne dem foofa ca xuntima di fa wéet moom kese, di fa jaamu Yàlla. Yataxannas, yataxannas mooy yataabat, mooy dafa daa jaamu Yàlla. Ndax yonente bi njëkk muy ñu koy yónni itam, maanaam ab jullit la woon bu daa jaamu Yàlla, bu ko gëmoon, xamoon Yàlla bu wérit, dara ump ko woon itam. Ndax wali xam nga wilaaya nga xam ne ñeent yi moom lay jur, ñeent yi bu dajee moo lay jural nag al wilaaya. Wilaaya nag moom danañ ci gën a ñëw. Sëñ bi waxaat na yeneen bayit yoo xam ni moo maanaam moo ab dox la, maanaam wilaaya dox la, dox la jëm ci. Te mooy waxoon naa ne gaa ñi dañuy wax ne la jiitu mooy minal xalqi ilal xaqi, ab dox la boo xam ne da ngay bàyyi ko ci nit ñi dem wuti Yàlla, dem wuti Yàlla. Léegi nag dox boobu nag boo àggee ba dugg ci wilaaya nag, dégg nga, moom am nga tawfeex ju rëy. Wilaaya nag mooy li jiitu, maanaam fi ne nubuwa wilaaya moo ko lal. Wilaaya moom la ñuy wax wali yu, wali yu dëgg-dëgg Maanaam nabi yu dëgg-dëgg, nabi yu foo ko fekk wali yu lay doon. Fi nit ki mën naa nekk wali yu kese te doon nabi, mën ngaa nekk mu'min te doo nekk wali, dégg nga. Waaye nag mën ngaa doon wali te doo nekk nabi, waaye mën ngaa nekk nabi te doo nekk mursal. Yooyu benn bokk ci sa morom. Fi ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, daja rek alladina amanu, nga xam ne kon iman ak wilaaya ñaar yi bokku ñoo xam nga. Alladina amanu wa kaanu yattaquuna, maanaam iman bu dëggoo, dégg nga, moo lay jural, dégg nga, taqwa. Yahdihimullahu bi imaani, moo lay jubal, moo lay jural bokk, maanaam Yàlla xëccal la boppam, jubbanti la. Yahdi qalbahu, ni mu ko waxee. Hidaaya boobu boo ko amee moo lay jural nag taqwa. Walladina htadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Taqwa nag moo lay jur, mooy buntu wilaaya. Taqwa ñu bari fii dañ koy firi ragal Yàlla, waaye bokkut ak taqwa mooy wattu suñu borom. Taqwa bokkut ak xawf, wa xaafuuni, suñu borom wax na ko, waaye xawf ak taqwa ñaar yi bokkuñu. Waaye lu mën a xew, jëmmi wilaaya kon mooy li nga xam ne ka ca dugg moom, kooka nag dugg na ci xéewal gi gën a rëy moom. Ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Ñu amul lenn loo xam ni dañ koy tiit fii mbaa ñu koy tiit fële. Na ko suñu borom waxee ci beneen aaya ba, mooy sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaduna laa yasmauna xasiisaha wa hum fi ma shtahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhum alfazau lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuaduna. Maa sabaqat lahum min alxusna mooy Yàlla ba mu leen tànnee booba du woon fii, booba lii xewagut. Moo tax xuppe yi ñuy wax yépp taxuñu koo jóg ñoom. Xam nga loolu daa am ay gaa yoo xam ne Yàlla leen bëggal moom. Yajtabi ilayhi man yasha, man yasha mooy ci coobareem la aju. Ijtiba boobu loolu nag mooy wilaaya. Loolu nag li sëñ bi wax ne jéego yi nga xam ne moom nga war a séq ngir mën caa dugg ci néeg boobee muy wilaaya, mooy faw nga ñimee noppi, téye saw làmmiñ, faw itam nga ñimee xiif, bàyyi xewlu gu bari. Imaamul Xazali daa wax ne murid dëgg-dëgg ci Ihya Ulumuddin wax na ci ne murid dëgg-dëgg benn yoon lay lekk ci bis bi. Waaye ñett yi nga xam ne tey moom tubaab yi lañ ko xamoon, tubaab yi ñooy def ñetti xéwal, waaye ñetti xéwal yi moom mën nañ moom sax boo waxee mbirum tubaab la, ndax ñëpp a koy def léegi, waaye ñetti xéwal yooyu moom aada la rek, moom aada la. Waaye murid dëgg-dëgg day maanaam benn yoon lay lekk ci bis bi, loolu la Imaamul Xazali wax. Maanaam mën ngaa mos dara, waaye nag nga lekk benn yoon. Waaye ñetti xéwal yoo xam ne ni ma ko waxee léegi, machine bi nga yor ci sa biir du mën a lijjanti lépp. Te am na ñoo xam ne ñett yooyu fi ne doyu leen, faaw nga maanaam faaw ñu boole ci sew sewaan def li ñuy wax jogonal. Xam nga jogonal ci màggal yi sax, ay màggal sax ñu ne léegi dañuy def loo xam ne njogonal. Xam nga màggal, maanaam màggal moom màggal dañuy dem añ def njogonal. Xam nga loolu maanaam murid yi fañ nekkoon démb ak fi ñu nekk tey moom loolu moom bidaa ba njëkk. Xam naa lu xew ci diine ji moom dana xewaat ci murid gi, ndax ginnaaw diine ji soxna Aysa nee na bidaa bi njëkk mooy xewlu ba suur. Xëy na loolu mu duggaat ci noonu. Waaye kon daal ñeent yooyu sëñ bi nee na mooy jéego yi nga xam ne moo lay dugal ci wilaaya. Mooy faaw nga ñeme noppi, ñeme xiif, dégg nga, maanaam ñeme dundal guddi gi, xiyaamu layli, taxaw guddi gi di jaamu Yàlla ak di ko dundal, ak itam ak wéet, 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 ak beru ngir jaamu Yàlla ak ngir lijjanti sa bopp ak lijjanti sa bakkan ak jéem a jihaad ak sa bakkan. Yooyu daal moo lay dugal ci wilaaya. Wilaaya nag ni ma ko waxee léegi mooy xéwal ga gën a rëy moom, boo ci duggee moom jeex na. Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquna lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axira. Maanaam bushrayaat yi nga xam ne moom la awliya yi di am fii lay tàmbalee ci àdduna. Waaw, am na fenn fu mu wax ne summa staqaamu, nu mu ko waxee ne ladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya. Fii lay tàmbalee, nga xam ne malaayika yi dañuy dajeeg ñoom fi ne, te fii lay tàmbalee ci àdduna, ñu doog a dem alaxira. Wilaaya googi nag dugg ca mooy li gën a jafe. Fi ne tey boo gisee ku mel ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi di wax ne maanaam wilaaya ci ab yonent moo gën a foor nubuwa gi. Fi ne loolu ñu bari dañ ko sikk, waaye dañoo déggul lam bëgg a wax dëgg-dëgg.
Maanaam wilaaya mooy li dox sa diggante ak sa borom, nabi yu mooy li dox sa diggante ak mbindeef yi. Ku ne xam ne sa diggante ak sa borom moo gën a rëy sa diggante ak mbindeef yi. Fe ne nabi yu suñu borom tudd ko fenn, te loolu kenn mënu koo tudde suñu borom, ndax loolu ak manqué lay doon, ndax loolu diggante nit ak nit la. Nabi yu ak risaala, loolu diggante nit ak nit la. Waaye suñu borom wax na ne allahu huwal wali, huwal wali, nga xam dafa xasru wilaaya ci jëmmam subhanahu wa taala. Tudd na boobu wali, waaye tudd boobu nabi. Moo tax wilaaya moo gën a foor, moo gën a rëy, ndax mooy diggante jaam bi ak boroomam, ak maanaam tëbb gam koy tëbb, waaw, diggam ak boroomam. Nabi yu nag ba tey sax moom moo gën a foor ginnaaw bi, ndax moom ba tey diggante ak boroomam mi ngi ci, waaye risaala moom diggante nit ak nit la, moom diggante nit ki ak nit ki la daanaka. Mi nga kon loolu moo doon bindub tey bi. Mën na taxaw foofu, bu amee laaj nu mottalee ko ba ëllëg nag. Kon daal loolu moom liñ jàng tey mooy loolu yi rek, mooy gaañ Yàlla yi daal seenum dox ñeent yi mu mën ci ñàkk: téye saw làmmiñ, wax ju bari loolu du la may dara moom. Ñi xiif itam ci mbir mi la bokk, lekk gu bari itam baaxul ci wér-gu-yaram, waaye du may Yàlla itam, dégg nga. Maanaam ñi mee dundal guddi gi ci la bokk. Guddi gi it mën nga maanaam waruñ waxuñu sax nga nelaw, nga bañ a nelaw lépp, xëy na bu fekkee da ngaa toll ci jàng wala ngay liggéey wala dara, waaye nag nga fexe ba mujj guddi gi moom nga di ko dundal moom. Wa bil asxaari hum yastaghfiruuna kaanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil asxaari hum yastaghfiruuna, maanaam mujj guddi gi. La ci topp nag mooy léeg-léeg nga wéet ak sa bopp nag, lijjantiwaat sa bopp. Wéet gi nag jubluñ ci nga wéet ak télé yeeg WhatsApp ak télé yooyu yëpp da nga koy teg fële moom. Boo bëggee wéet dëgg-dëgg yooyu yëpp da nga koy teg fële moom, yooyu moom nekk ci nit ñi sax ko tane moom. Mi ngoog loolu nag an suyuuxin nag, an suyuuxin mooy lépp nag na jóge nga jële ko ci sëriñ nag. Dox bi ngay dox booba doxee sa yoonu bopp yow kese ci réer nga jëm moom. Ku mel ne Cheikh Ibnu Ajiba ci sarxu xikam Ibnu Atala Sikandari yam def, mooy bi mu tudde Ixaadul Himam, wax na ca ne ab sëriñ moom daa mënta ñàkk aslan moom, maanaam mënta ñàkk. Fi ne borom Arraasi borom tafsir bi wax na ne ba muy tafsir ihdina siraat al mustaqima, xam nga loolu suñu borom, waaye da caa teg siraat alladina an'amta alayhim, mooy faw nga am ñoo koo roy ci moom. Ulaayika alladina hadallahu fa bi hudahu muqtadi, loolu la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sax da ko wax ne ko yow royal ci gaañee ci yonente ya. Maa nit koo xam ne day jóg rek amul fenn fu mu mooy amul kenn sëriñ, kooku moom ci réer la jëm moom, loolu amul sikk moom. Loolu mës la am ci lislaam, loolu bidaa la moom it ci lislaam. Nit ko xam ne jëppul fenn, wa may yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan, loolu Yàlla ko wax. Léegi nag sëriñ itam kenn tënkul kenn, Sëriñ Tuubaa daa wax ne sax bul ko gaawtoo, waxtabiri rijaala qabla soxba, man bul jëkk koo gis rek jox ko sa bopp, waxtabiri rijaala qabla soxba, waaye soxba moom mënta ñàkk, dégg nga. Ndax saxaaba yi itam fi ne gis nga ñoo ñi gën a jag, waaye la tax ñu jag du seen jëmmi bopp, waaye jëmmi ji ñu àndaloon muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax. Kon an suyuxin bil ishaaraati, suyux itam cheikhu tarbiya bokkut ak cheikhu taalim, cheikhu tarbiya moom ay ishaaraat lay dox ak yow. Loolu it xëy na bii di ñëw mën nañ ci gën a yaatal insha allahu taala, mën nañoo taxaw foofu, boo amee laaj ñu motale ko. Waaw, bismillah, dugal ci dara rek. Waaw, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa kay mooy murit bi njëkk moom. Sëriñ Tuubaa murit la, mooy murit bi gën a mag ci murit yi, waaye nag bokkut ak sunu murit nag, muritu Sëriñ Tuubaa bokkut ak sunu murit. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fi ne Yàlla sunu borom xam nga murit la, bokk na ci sifaatu sunu borom yi iraada. Sunu borom dañ koy wax ne murit la, loolu ci juróom ci 20 sifa yi ngeen di jàng ne ma nga ca. Xayyun muridun, yaa ngi dégg, murid la. Waaye murid bu ñu waxee sunu borom murid ci sunu borom bokkut ak nga wax ko ci mbindeef fi ne. Xam nga sunu borom ci Alxuraan da wax ne yuridullahu bikumul yusra, maanaam yuridullahu xam nga ko, waaye da wax ne minkum man yuridu dunya. Foofu nag gaa njaxsekat yi foofu lañ jaxse nag, maanaam yi nga xam ne tey maanaam benn day am baat yoo xam ne fi ne suñu borom ci Alxuraan léeg-léeg mu ne moom mawlaa la, mawla alladina amanu, waaye li ma xam ne mawlaahu wa jibrilu, Jibril itam mawlaa la, Rasulullah itam mawlaa la, waaye ñetti mawlaa yi benn bokk ci sa morom. Fi ne yonent bi suñu borom léeg-léeg mu misaal ko ne raufun rahimun, te raufun rahim suñu borom wax na ne moom mooy raufun rahim, loolu ci turu Yàlla yi la bokk, nga xam ne moom ci melam yi la bokk. Waaye nekk maanaam raufun rahim bu ñu ko waxee ci suñu borom ak nga wax ko ci Rasulullah ak nga wax ko ci Sëriñ Tuubaa ak nga wax ko ci gaañ yi bokkuñu, xam nga murid yi noonu la demee, muridug suñu borom iraada boobe wute naag bi sëriñ bi am, waaye bi sëriñ bi amit wute naag noonu suñu iraadaat yi. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa murid la waaye muraad la itam.
Muraad nag mooy waliyu yi nga xam ne moom Yàlla koy tànnal boppam, yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu. Muraad mooy ki Yàlla tànnal boppam. Murid la muraadu nitam, muridul muraad mooy Sëñ Tuubaa. Yal na Yàlla taas ci barkeem. Waaw.
Ndax Cheikh Mouhamadou Ibn Abdul Wahab fekkante na ak sëñ bi?
Muhammad ibn Abdul Wahab day bayuma xel, jàpp ma datub ak génn àdduna ma, génn àdduna ma, xanaa ngeen xool ko, loolu moom yomb na xam, fekk ko fi. Waaw, moo ko jiitu. Xëy na mi ngoog moo jiitu kon sëñ bi tuuti, jël benn 1800 mi ngoog. Dat yooyu man amuluma solo. Maa ngi waaye am na baax na nag ba gëstu ci gëstu rek baax na ngeen xam ko. Bismillah, loolu moom dem Sarr, bismillah. Waaw.
Mooy ñàgg su dund, dund bu ñagas. Maanaam ne tasawuf mooy ñàgg su dund, dund bu ñagas. Donc ku ci dund faaw ñu dund bu ñagas.
Déet, loolu waxuma ko de saga Sarr, waxuma ne tasawuf mooy ñaga su dund.
Waxuma la moom mooy maanaam bu ma déggee dafa mel ne mooy loolu.
Dafa mel ne.
Ku dund tasawuf moom mënut a ñàkk, faaw mu dund bu ñagas, wala nit ki mën a dund tasawuf ba noppi di dund dund boo xam ne dana teey lool.
Waaw, tasawuf moom kenn mënu ko tënk ne ci wenn melo la am, ndax fi ne tey gaa ñi dem ba àgg dañoo wute gaa yi doog a jóg, waaye képp ku bëgg a dox ci yoon Yàlla fi ne ñagasug dund moom mënta ñàkk ci yow. Maanaam njëlbeen gi faw sag dund ñagas, bu bëggee nekk di xewlu rek lu sa bakkan laaj nga jox ko, doo dem fenn moom. Kooku moom sëñ bi da ngay nax sa bopp rek ak ka nga àndal ngeen di naxante, waaye doo dem fenn. Maanaam njëlbeen gi moom faaw mu ñagas tuuti. Xam nga Sëñ Tuubaa wax ne nabbahtukum maana ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maanaam ngërëmul Yàlla ba nga ca àgg faw bidaaya muxriqa mënta ñàkk, mooy jur nihaayat mushriqa. Yaa ngi dégg? Moo tax dund gu ñagas ak maanaam jihaad bi, riyaada rek, riyaada bii nii mënta ñàkk. Riyaada mooy di not, di jihaad ak sa bakkan ci maanaam téye saw làmmiñ ak ñimeeb xiif ak ñimee foog guddi geeg ak maanaam beru wéet, yooyu yëpp ngir tàggat sa bakkan la. Bu demee ba bakkan bi nag nooy nag, booba man moom loo ko mën a jaxasonte, même wax ji sax fi ne loo mën a waxee du génn Yàlla fi ne, du génn bëggu suñu borom itam. Waaye làmmiñ li feeg muy tàmm loolu, xam nga faw nga kii. Moo tax nag loolu yi mënta ñàkk moom ci dund ab suuf yi moom. Loolu du suuf yi sax, maanaam jullit ñëpp la fi ne, maanaam lislaam ci moom la, lislaam ci moom dund gu ñagas gii nii moom lislaam ànd. Saxaaba yi xool seen dund rek, kenn koo xam ne Seydina Omar du wax nañ la moo dem ba mooy xalifatu muslimin di amirul muminina. Keroog bi ñu ubbi Saam, xam nga bi mu ñëwee yére yi mu sol, Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah da ko gis ne ko ma gis la, fekk ndax yére yi fukki, dégg nga, fukki maanaam daax-daax mi ngi ci ak ñaar wala ñeent, fukki daax-daax ak ñeent yoo xam ni daa dagg fii ñu wut poso. Xam nga loolu te mooy amirul mu'minin ñëw war a gisee, dégg nga, am njiiti église beeg yu dem, xam nga mu war a dugg Saam, fekk boobu ubbi nañ Baytul Muqaddas. Abu Ubaydata Amirul Jarrah, Amir ibnul Jarrah ne ko maanaam dama bëgg, dañoo bëggoon na nga soppi yére yi, wut yeneen yére, ndax daal mbiri yére yi nga nar a luggee, ndax fii ginnaaw ñu fi ne notable dëkk bi. Waaye Seydina Omar dane ko law qaalaha gayruka ya, maanaam yow mi ma ko wax daal yaa ma jaaxle, bu ko keneen waxoon moom dinaa jëflante moom. Xam nga Seydina Omar foo ko fekk mi ngi kub dokk dokk boobu léeg-léeg mu dóor ci gaañi. Maa loolu bu fekkoon tey lii xew nii mooy dunduk ligsi gii nii, loolu sëñ bi maanaam bokkut ak lislaam ni. Loolu nun suñ bànneexoo ko bëgg rek, nu bëgg koo jagleel, rawatina borom xam-xam yu mujj yi, maanaam lijjanti ba dugal ko ci lislaam ji rek. Waaye lislaam moom ci njëlbeen nga ñagas googu yi moom ànd. Foofu nu mu fay tolle, maanaam foofa mboolem xéwal yi lépp mënoon na am di dun, maanaam booba ñooñu mu doon fekk ña nga doon sol yére yu rafet yi, Seydina Omar mënoon na caa sol di, mën naa sol ci yére yooyu. La tax kay mu tànn yére yi ñu dabb daaxe. Seydina Omar fekk nañ ko mu, maanaam waa ji ko doon seeti te jógee yaakaar naa ca buur ba, buurub Perse yi yaakaar naa, ñëw fekk ko ci ginnaaw dëkk ba mu nelaw ci suuf si la tëdde te dara daru ko, da maanaam lalu dara, maanaam ngeeganoo loxam, te fekk mooy amirul muminina. Waaye gis nga lam ko moo ko yow da ngaa maandu, waaye lii ñun suñu buur yee kenn mënu ko fa, buur bu ci génn àndoo keneen maa ñu faat la ci yoon wi, ndax da ngaa bari looy tooñ nit ñi. Ay gis nga amirul muminina, loolu mooy dundu Seydina Omar, waaye mooy dundu Seydina Aboubacar.
Seydina Abubakar gis nga yonente bi woote na mu ñëw jël alalam jépp, kër gépp la buub ñëw indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Allah wa rasuluhu, Allah wa rasuluhu laa fa bàyyi, Yàlla ko yonente bi laa fa bàyyi. Mi nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ñetti fan daa maa ñetti weer daa nañ ko am, ni ko soxna Aysa wax, xadis muttafaq alay, te cin du tàkk ci kër gi. Te loolu tekkiwu ne daa amutoon xéewal, xéewal daana ñëw waaye da ko joxewaat. Maanaam dëddu àdduna ak woyofal àdduna loolu moom ci diine la bokk. Loolu nag maanaam tekkiwul ne xaal boobu rek moo baax, ndax am na yeneen i axwaal fi ne amoon na ci biir saxaaba yi ñu amoon xaalis moom. Yaa ngi dégg comme Seydina ab kan ci Abdurahman ibn Awf, gis nga ak yéen demee. Même suufiyanke yi itam keroog maa ngi ko fi nettali, ñoom du benn xaal la ñor, waaye njëlbeen gi moom nga xam ne sa bakkan noo yëgut, boo duggee ci xéewal gii da ngay sànk moom, sëñ bi sa bànnee ngay topp moom, loolu maa la ko wax moom. Xéewal yeeg ligg yi nii boo ci duggee faw nga jéem a not sa bakkan, tàggat ko ba bakkan bi nooy. Walladina jahadu fiina, aaye boobu waxul ci jihaad ji ñuy wax ne jihaad xeex, waaw jihaad nafsi lay wax ne, ndax Makka la wàcc te njëkk Madina moom loolu déglee gu ñu woon xeex. Jahadu fiina, jahadu fillahi boo ko dee jihaadu xital amul. Jahadu fillahi wa jahidu bihi jihaadan kabiran, jihaad yooyu yëpp Yàlla wax bokkut ak jihaadu xital. Jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, lanahdi bu la Yàlla nag defalee tawfiq ba nangul la ba sa bakkan nooy nag, waa moom adduna dootu jeexital ci yow. Man nga adduna ak li ci biiram te du jeexital ci sa bakkan, te da lay gën a yokk sax ak ragal Yàlla ak jege Yàlla. Mi ngoog.
Man damay dégg ñu ne ñu takk soxna ñeent soxna, benn sab saay-saay koy def, ak juróom soxna boobu ab saay-saay koy def wala borom sañ-sañ. Ay sañ-sañ boobu nit day jaamu Yàlla ba am dara wala Yàlla mooy jékki-jékki def ko si nit?
De loolu ku ko wax da ngay lijjanti ko wax loolu ba noppi. Loolu ku ko wax Cheikh Lat. Ah man loolu mosuma ko dégg, loolu de mosuma ko dégg. Xam naa daal ci fiqhu Malik moom am na ijmaa ne ñeenti soxna la nit ki war a yem. Loolu moom ijmaa la am ci fiq bi. Léegi nag loolu nag ci gëstu xam-xam fi ne xadis yi loolu dama ci bañ a dugg, waaye fi ne loolu maanaam fi ne tey ci dëgg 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 aaye bu ko tegtale boo xam ne wax ne ci ñeente soxna la ñu yem fi ne amul ci alxuraan. Xadis yi koy tegtale itam borom Ibnu Abdul Barr nee na xadis yooyu yëpp benn wéru ci yi wax ne maanaam kii maanaam Ibnu Abdul Barr moom moo ko wax nee na xadis yi benn wéru ci yoo xam ne ni day am ñëw soxna ñëw yonte bi ne ko bàyyil ñëpp ba mu des ñeent, nee benn wéru ci. Léegi nag waaye nag ijmaau maliki nag am na ci ñeenti soxna moom ci lañ war a yem, loolu moom fuqaha yëpp xëy na tegandaay yi nag yooyu moom yeneen mbir la, waaye aaya ba nag masna wa sulaasa wa rubaa tekkiwul loolu. Masna moom tekkul ñaar kese, wala ay ñaar ñaar lay tekki. Maanaam xadis bi sax si yàqu aaya bi ci moom, aaya bi fi ne njëkk wax loo xam ne waxutoon ci yu mel noonu, aaya bi ci yenn loon wax ba agsi boobu. Yooyu nag yeneen gëstu la yoo xam ni zahiriya ñoom ci aaya boobu lañ tënk ba wax juróom-ñeent ñoom lañ wax. Zahiriya kese moo ko wax, ñi ci des ñëpp nag ci ñeent yi moom lañ tënk moom. Zahiriya mooy mazhabu Ibnu Hazm ak Muhammad ibnu Daawud Zahiri, Daawud Zahiri ñoom rek ñoo ci wax loolu. Waaye yooyu itam mënees ko munaqasawaat ba tax na yooyu maanaam yow jàppal li nga ci jàpp rek, ka ca des it mën naa am fi ne lam jàpp fi ne. Xam nga li imaamu Shaafi daa wax nee na ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu xayri xataun yaxtamilu sawaab. Li ma wax nii damaa dem ba jàpp ne mooy li wér, waaye mën naa am nag fi ne wérut ci dëgg-dëgg. La keneen jàppit jàpp naa la keneen kee jàpp moom jàpp naa ne moom wérut, njuumte la laa jàpp, waaye fi ne ca dëgg-dëgg mën naa am looloo wér fi ne. Te Yàlla fi ne lim soxla ci noonu mooy yow li ngay def na nga ko gëm tam wér ci yow rek, waaye dëgg dëgg ndax yaa ngi ci fi ne yow mënu garanti ne fi ne li nga ne moom rek a wér fi ne. Fi ne da ngay dem ba am lu xel mu dal rek ci ne li ma ne wér na fi ne, waaye amoo ci lenn ma dogg dëgg-dëgg mënoo ko ci xam nga. Li ci des yëpp Yàlla yomal xiyaam lay feeñ, te yomal xiyaam mën nañu faa dem suñu borom yërmande ju kawe la fa feeñal foofu. Gaa ñëpp mën nañoo nekk ci dëgg fi ne, nga nekk fay xol bu tàng ku ne nga ne sa waaye nekkul ci, te fekk gaa ñëpp mën nañoo nekk ci dëgg. Xam nga dëgg daa yaatu. Fi ne ab kaas dañuy wax ne kaas bi nii genn wàll gi bu fekkee da nga ko duy ndox, ki xool kaw gi nga xam ne kaw gi rek la seen day wax ne kaas bi dara nekku ci, ki xool suuf gi gis ndox mi day wax ne kaas bi ndox a ci ne, te ñoom ñaar ñëpp wax dëgg. Xam nga dëgg mën na nekk, mën ñaar ñëpp mën nañu wutale, ñëpp mën nañu nekk ci dëgg xam nga.
Mi ngoog ba tax na yooyu moom yow jàppal li nga ci jàpp ak ngir ma nga ne ah ña ca des it lañ jàpp nga bàyyi leen ko te bul sikkal nag ñeneen. Fii itam ci suñ gox bi léeg-léeg nga gis fi loo xam ni da nga dul xam dëgg-dëgg nu muy demee. Loolu moom kuy jàngkat da nga ko gis, waaye loolu li nga xam ne moom man laa ci xam bu wér mooy kenn mës cee juyoog kilifa yi nu am, kenn mës cee juyoog maanaam ndigalul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mës ñoo juyoog itam alxuraan ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci sëñ bi ak mboolem ñi ko wuutoog mag ñi nga gis ñëpp. Am na nag aada ju fi am joo xam ni mën naa nuru kii waaye bokkuñu. Mi ngoog waaw. Waaw Maxuus day ci ndigal loola. Waaw waaw la Saar, yow sa laaj daa bari nag. Ñaar la. Waaw, ndax maris na ci sukkandiku. Waaw, sëñ Muntaxa nag ndigal loolee mu joxoon man fa la ma fekk, waaye dafa mel ne waxut ne na ngeen ko jël. Man nga booba laa ko digloon, waaye la ma ci déggee mooy daa mel ne ña fa nekkoon ñoom sëñ Baye sëñ Mbàkke Abdourahmane ak ñi ko doon sàkku, man ñun ñi fa ca lañ bokkoon, waaye ñooñu la wax ne ngeen jox leen ko. Loolu la may nuru wax ji, loolu laa ci déggee, waaye waxut ngeen jël ko yéen ñëpp, loolu laa ci déggee. Dafa mel ne loolu daal laa ca déggee man ci jamono yooyu. Léegi nag de xaaral xaaral ba lii jeex sëñ bi, saa xaaral ba lii jeex. Léegi sëñ Mbàkke Buso, xam nga sëñ Moussa Ka da ko laaj comme laaj bii nga wax, ndax sëñ bi ci moom maanaam bu dee loolu sëñ Tuubaa moo njëkk a joxe ndigal moom. Moom nee na digal naa képp ku aju ci man tey góor wala ngay jigéen nga di ko jëfandikoo diirub nga nekk ci kaw suuf. Loolu moom sëñ bee ko bind, moom mi ngi fi. Léegi loolu sëñ Moussa Ka da ko laaj sëñ Mbàkke Buso ndax manes naa yem ci ndigal loolee wala boog isnu xaas mënu ci ñàkkaat. Sëñ Mbàkke Buso ne ko foofu wird wi wuuti wu ci ak yeneen wird yi. Ndigal loolee dégg nga baax na, waaye nag li gën mooy nga demaat ci ku ca am ndigal, dégg nga, mu jox la ci ndigal, nga jëlewaat ko ci ndigalu xaas, isnul xaas. Fi ne sëñ Muntaxa mi sax boo demee ci moom di cëpp loolu lay wax, isnul xaas, te wax ne amoon nga ci ndigal waaye ñu defal la ci isnul xaas, loolu la ci wax fi ne. Isnul xaas boobu nag mën ci ñàkk, te mooy nga jële ko ci koo xam ni amoon na ndigalul jëfe ak joxe. Mi ngo bi ci des mooy xaatam bi xafi. Waa ñett yooyu moom man li ma jàpp mooy xaatam moom dafa mel ne ab tàmbali la ngir tàmbali. Sëñ Mat Lamin loolu la ci wax, nee na kii tàmbali mën na koo tàmbali xatta yaqwa wa yataraqa, ba keroog muy dëgër dox tuuti doog a dem nag ci wird bi. Maanaam xaatam zeyl la ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana tuddee, nga xam ne moom dëgg-dëgg du bokkut ak wird bi dëgg-dëgg, da leen teqale sax, dafa wax ne ak zeylu mustaamilu zeyli ak mustaamilul wirdi, noonu la ko sëñ Mat Lamin waxe ci loolu yi mu bind sëñ Mor jooja. Yaakaar na am na ku bind leetar boo xam ne mbindum sëñ Mat Lamin la, mi ngi fi, loolu la ci wax. Léegi nag wird bi moom wenn wird la, aslu bi wenn wird la boo xam ne dafa am nusxataani. Moom la wax ne lidal imaami Ahmad ibnu Ahmad wuldul Hasan, maanaam lidal imaami an imaami saqaleeni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Loolu moo xam wenn wird la. Xam nga sëñ Mat Lamin wax ne wa huwa aydan nusxataani, moo la xam ne kon wa huwa mooy wenn wird la. Wird bi nag mooy aslu bi mooy kaamil, kaamil mooy aslu bi. Xafiif nag ab jaaruwaay la ngir dem ci kaamil bi ba tey, ndax Ahmadul Hasan loolu wax, dafa wax ne abrazahu aama shahidna karaman xaamisa sawalin xafifan sullaman lil kaamilil muxraji ama baksasin. Seet nga sullaman lil kaamil, maanaam dañ ci jaar ngir dem ci kaamil bi, lil kaamilil muxraji ama baksasin. Ginnaaw booba ñaari bayit wax na ne wa man yakun ajaza an zal kaamili fa fil xafifi maqnaun lil aamili, maa ne boo amee ajsu ba mënoo nekk ci kaamil bi nag mën ngaa yem ci xafif kon, waaye soo amee kàttanu mën a dem ci kaamil moom nga dem ci kaamil. Loolu la ci wax. Léegi nag mbir yi noonu la demee. Léegi daa mel daal am na tàmbali, am ku nekk ci digg doom bi, am na koo xam ne dem na ba jàpp nag, waaye kaamil moom boo ci xasee jàpp moom li baax mooy nga bul dëppati moom, mootu dëpp moom moo ci gën a mag. Moom bag sa sin la ci sëñ bi jot ci bisu gàmmu, moo indaale itam turu al wird al maxuuzu min allahi bi wasitati rasul yi, maanaam weeru koor wa ko jiitu ak sa sin ci la xafif bi wàccoon, ci la xafif bi ñëw. Moo in moom alxisbu rafian la tuddoon, noonu la tuddoon, waaye bii moo indaale turu al maxuuzu min allahi. Teewul na ñett yëpp dañ leen tuddee maxuus, loolu la sëñ mu demin wax, xafiif ak xaatam ak Yëpp al maaxuus lañ leen tudde, min Allahi bi waasita rasul, al wirdul maaxuus mi ko. Kon mën nañ hee Saar yow daal, waaye maanaam xam nga loolu moom lañ, ñoo ñëpp moom lañ. Maaxuus min Allahi, Sëñ Tuubaa amul lépp, maanaam lépp lu ci Yàlla la ko jëlee lépp. Zayl waaw, xaatam bi moom al wirdul xaatamu al maxuusu min Allahi, xam nga loolu la ko sëñ bi tudde sax moom, waaye teewul ab tàmbaliwaay la. Zayl la ko sëñ Mudu Lamin tudde, wax ne dañ koy booleeg wird wi, loolu la sëñ Mudu Lamin wax. Xam nga li tax ma jàpp ne bokkut ak wird wi dëgg-dëgg mooy mënta wuutu, maanaam xam nga wird wi xafiif ak kaamil doo leen boole, xam nga, waaye xafiif ak kaamil boo ci yor mën nga ko boole xaatim, loolu leer na. Xaatim Sëñ Tuubaa waxtu wam ko waxal, sëñ Mudu Lamin wax ne boo koy booleeg wird wi ci nga ko ci def, te mooy diggante tisbaar ak takkusaan ak diggante timis ak gee. Léegi nag boo yorut wird bi nag, noonu la ko sëñ Mudu Lamin waxee, ci da nga koy def ci waxtu wird bi, maanaam yëpp wirdul maaxuus la, yutlaqu ala al jamii, xaw ma al maaxuus, loolu la ko sëñ Mudu Lamin wax, maanaam yëpp dañ leen tudd wirdul maaxuus, waaye nag am na wuute. Kaamil xam nga ne bokkut ak xafiif, xafiif bokkut ak xaatim. Xaatim moom daa mel ne moom sëñ bi wax nañ ne donge tër bii la ëpp lu mu ko daa jox, ñoom daal liggéeyloo ci kër gi yooyu. Waaye ni moom gisee daal, man li ma jox dëgg-dëgg mooy xaatim ab tàmbali la, ki nekk ci digg doom itam mooy xafiif, waaye kaamil nag mooy dëgg-dëgg wird bi nga xam te boo ca tollee, wa man yakun ajaza an zal kaamil fa fil xafiif, boo ca xasee ak si moom amatul maa xafiif sullaman lil kaamilil muxraji ama bak sasin la, loolu leer na. Léegi nag yëpp wird wi la, waaye dafa am ab tàmbali, am ku nekk ci digg bi, am ku nekk nag ca murid saadix bi nga xam ne nag moom am na kàttanu mën a jëfandikoo kaamil ko kay, ndax kaamil li ca ne, li ne ci xafiif lépp mi ngi ci kaamil daanaka, yaa ngi dégg ñu ngoog. Léegi xaatim nag moom ab tàmbali la boo xam ne moom kii tàmbali mën na ko tàmbale ak ku nekk ci njàng ak yu demee noonu rek, nga xam ne tey sa jot bëriwut, waaye boo nee ba man bee nag moom nga dem ca, leer na. Bismillah, kon mën nañu def ñaan wala. Auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
بان لكل من له معقول
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا.